Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Ndànk rek sa waay. Ndiolé, ñu ngi lay nuyu, di la masaw, di la jàllin bokk. Waaye lii lan la? Tey di huitième jour li nga xam ne mooy huitième jour Aziz Dabala, nga ñëw ak sa kàddu njaal, waaye nga ñëw ak tey jaale si sa doom, ndax ku ne xam ne ni nga meloon ak Aziz, sa frère la woon waaye sa doom la woon. Bi nga tàbbee tey ci bis bi muy huitième jour, asamaan si ni mu niisee moo lay wan ne Aziz borom cër la. Loo yëgaat?
Waaw, sant Yàlla rek, julli ci Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di jaale Sénégal la ñu koy jaale ak monde entier, di jaale nag rawatina waa Pikine, parce que ñun bu ñu nekkee ci banlieue bi, lu dal ci seen kaw rek daf ñuy daal di dal ci suñu kaw. Tàmmuma nag dëj sax may wax ci lu demee nii, mais daf du ñàkk. Baal leen ma, ñi ngi noddu, mën naa xaar ba ñu noddu ba pare, maa ngi jégalu.
Jërëjëf. Kon sa diggante ak Abdou Aziz dafa mel ne saa su ne boo yeewoo muy gën di yees.
Waa, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di yeesalaat suñu njébbal bu baax a baax, di wax ne métti bi ñun ñëpp ñoo ko bokk, parce que li may wax ne waxuma Pikine waaye àdduna ñëpp a métti lu lii. Te dañuy ñaan Yàlla rek, Aziz Dabala ñun ñu ko xam ànd ak ñoom bu dee sax 5 ans wala 6 ans fecc koog moom, àndandoo ak moom, ñu ngi koy jaale ñëpp, di ko masawu ñëpp, waa Sénégal, waa àdduna sax laay wax, ndax lii ñëpp la metti, parce que ñun dañuy wax naan Pikine soo laalee kenn laal nga ñëpp, rawatina nag mu doon lii wàcc suñu kaw, du lu metti loo xam te ne àddina la laal. Ñu koy jaale yaayam, di ko jaale suñu mbokk artistes yi nga xam ne suñu groupe bi nga xam ne tey kenn manqué wul, ñëpp a bàyyi seen te ñëw, kenn amul lu la neex. Man xaw ma kañ laa gëj a nelaw ci àddina, parce que lii dafa metti, lu metti dal Aziz. Kon dañuy sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di wax lii Yàlla na fi gëj, Yàlla bu mu fi gaaw amati, mais ñu ngi koy ñaawlu nag.
Lan ngay masaw tam xale bi nga xam ne moom moo di Waly, àndoon ak Aziz ngir cofeel, Yàlla ne woon ñooy bokk bis bi ñuy faatu, ñoom it ñoom leen naqari lool.
Ba léegi rek ci mbëggee la, ndax ki nga xam te moom nga ne moom nga bëgg nekk ak moom ba tey Yàlla jëlandoo leen, kon moom mbëggeelam ak Aziz gëm naa ne lu sincère la woon. Ñu ngi koy masaw, di masaw famille am, di masaw képp ku ko xam ak képp ku mu nekkaloon, di leen masaw, di leen ñaan métit bi ñun ñëpp bokk nañ ko moom, waaw.
Man Bassine, lan nga dund ak Aziz tey lu des sa bopp loo xam ne tey mu daanaka mënatu la génn?
Waa, ndeysaan, lu baax, ndeysaan, bu ñu mësaan dem di fecc clip, da ngay gis bu ñuy solo mu ne: "Ay waay, waxtu julli bi jot na de, kaay leen ñu jullee pare, suñ jullee pare ñu eggale."
Moom Aziz?
Aziz jin, Aziz Dabala ci boppam. Juglee ñu julli, buñ jullee pare ñu soog a eggale. Loolu laa xam ci Aziz, ak koo xamante ne fu mu toog kenn du ñépp. Aziz fu mu toog kenn du ñépp, day reetaanoon nit ci am joie de vivre, ba pare amoon mbébét ci yaayam, mbébét gi mu amoon ci ndayam, Yàlla na ko Yàlla suñu borom mottali, Yàlla na ko Yàlla suñu borom teg loxo, parce que nag yaayam ku ko gis xam ne mag la, mais am na lu ko metti, parce que Aziz du woon Azizu yaayam kese, Azizu fameem la woon, ay jarbaatam. Maa ngi gis benn sëram démb ñu dafa waroon teggi natt pour jënd ko télé. Maa ngi ñaan kooku tam Yàlla na ko Yàlla teg loxo, mbébét bi mu amoon tam ku ko mën ak ku ko mën a jàppale ci loolu nga taxaw ci. Ñun nag tey boole nañ lu ñu am ñun ñëpp ñëw gis si yaayam teg ko ci loxoom. Mënuñoo indiwaat Aziz, waaye liñ mën mooy ñëw rek bokk ak moom métit bi, àndandoo ak moom métit bi. Lii ñëpp la metti, ñëpp la metti, ñun xamuñu lu ñu màggal, ñëpp la metti, ñëpp. Ñu ngi ñaan nag jaam ak pexem, Yàlla ak dogalam, ndagam Yàlla moom mooy lépp, nañ bàyyi lépp ci loxo Yàlla.
Ñu ngi lay masaw bu baax, di la gërëm ci
Maa ngi leen di masaw yéen tam, ndax li ñu amee lu ñu metti, yéen noonu ngeen amee lu ngeen metti, ndax su ngeen sañoon tey seen micro yi du ngeen ko taxawal fu dul jàmm ak salaam ak foo xamante ni jàmm rek moo fa wàcc. Su ngeen sañoon tey foofu ngeen taxaw, mais comme Yàlla ak dogalam, lii daal dañuy teg lépp ci loxo Yàlla, di ñaan justice rek lépp gën a leer.
Jërëjëf Mame Bassine, muy kàddu yi Mame Bassine. Sant Yàlla ci li nga xam ne moom fi indi ba léegi, yaakaar naa ne ñu ciy dox muy génn àdduna Aziz ak xale bi nga xam ne moo di Waly. Li ma waxoon nag ci njëlbéenu wax laay wax ba léegi.
Ndax seen mbokku jullit la. Man nag Yàlla dafa defoon dëj bi daf ma fekk Touba. Biñ ma koy annoncé sama buntu kër, fekk na ay 2 heures du matin la may dem Touba. Looloo tax xëy na gisuñu ma woon. Maa ngi nag jaale mbokku Aziz yi, di jaale yaayam, di jaale képp rek koo xam ne ay soppe Aziz nga, di ko jaale Association des danseurs et chorégraphes mbalax du Sénégal. Yàlla def nag fan yee dama juumoon sax ne kii laa nu mu tuddati, ne da trésorière la, mais daf ma fekkoon ma nekk ma stress bi jàpp ma, mais man maay seen secrétaire général, Pa Moussa di seen président.
Donc ainsi de suite, Ndeye Guèye ak ñoom Khady Diaw ak Aïda Nar Fall. Kon maa ngi nuyu sama mbokku artistes yi nga xam ne ñoom it ñoom laa bokkal liggéey bi, bokk ak ñoom génération, ñu teew fii, macha Allah, di leen jox seen yéeguwaay. Di leen wax ne nag nañu xam ne Aziz doomu aadama la woon boo xam ne destin am Yàlla moo ko defoon mu nekk danseur. Tey lii ko dal dal na monde danse yëpp, monde kuli danseur national, international, metti na la. Kon nag nañu xam ne Aziz mi dem dafa am njaboot, am famille. Damay focus rek ci Coumba Gawlo li mu wax, ñu koy nuyu de passage, ndax artistes yëpp bàyyi nañ seen liggéey. Ku ci mel ni Wally Seck, barki démb annulé na lépp luy programme am ngir dee bi, décès bi dal ci suñu kaw. Ndax nag musicien bi bu musique danse dafa am solo loolu ci biir spectacle. Kon nag képp rek koo xam ne ndaanaan nga, ngay waykat, ngay artiste, di chorégraphe, macha Allah, lii metti na la. Ndax Aziz dafa contribuer ci milieu bi nga xam ne yàggu fi, waaye def na fi ay jéego yoo xam ne nit yàgg na fi sax te defu ko. Kon nag man li may focus mooy ci image am. Nañu wormaal image am te respecté mémoire am ki nga xam ne dafa dem. Ñu bàyyi wax bu ñaaw bu ñuy wax ci moom. Ñu ngi ñaan ci Yàlla ci barke yonent bi, kuy jullit ak ku dul jullit, bu ñu jógee ci ko tey jii ci dëj bi ak suñu njébbal suñu njaal yaayam, ñu ngi ñaan muy presse, muy lu mu mënti doon, nañu teg lépp ci suuf, bàyyi Yàlla xare ko aljana ci aljana firdaws yi, ndax ñun ñëpp moom la ñuy ñaan. Ndax nag képp rek koo xam ne gis nga loolu, munoo am métit ci dem bi mu dem, ndax dafa dem dem bu métti boo xam ne dëgg la, dafa dem dem boo xam ne dafa souffrir doog a dem. Boo gisee kenn mënul wax boobu ba léegi, ñëpp a ngi ci seen biir kër di am lu leen naqare. Kon nag ñi ngi ñaan ne Aziz ak ñi nga xam ne ñi ngi nekk ci monde danse bi yëpp, ñu respecté leen, jox leen seen cër, te xam ne ay doomu aadama lañ, dañ doon liggéey ngir teral seen ay waajur. Lii ko dal nag ci toolu xareem la ko dal, ci liggéeyam la ko dal. Donc ñun ñoo ko gisandoo, ñëpp xam nañu li xew, duñ ci àddu. Waaye tey lii doon suñu kàddu mooy ñëwoon jébbal suñu njaal, jox ko association bi, jël seen enveloppe, nga xam ne képp ku am naqar dañuy ñëw, wax dëgg Yàlla dimbali la, képp ku am bànneex dañ lay dimbali. Kon Aziz ñu ngi koy ñaanal fa mu jëm, Yàlla na ko gënal fa mu jóge, moom ak Waly mi dem, te xam ne ay jullit lañu, dëgg-dëgg seen liggéey rek lañ doon def. Yal na Yàlla nag taxaw artistes yëpp, Yàlla defal leen tawféex, te sécurité wu réew mi na gën a yokku, parce que ku ci nekk boo tëddee sax xëy na doo nelaw ndax yaa ngi xalaat leneen. Dañuy ñaan sécurité na gën a yokku ci dëkk bi, te ku ci nekk it na nga sécurité tamit sa bopp. Yal na Yàlla sàmm leen. Jërëjëf.
Bu ma bokkal ndey ak baay, kenn mënta juger kenn ku dul suñu borom. Nit mënta juger nit, loolu nan ko xam. Ku sañoon lii du am, waaye daal association bi li leen indi mooy njaal, li leen indi mooy ñaanal Yàlla Aziz Dabala fa mu tëdd. Aziz, yàlla na ko Yàlla xare àjjana ci darajey Seydina Mohamed. Amul artiste yëpp a ngi nii, buñ doon lim duñ fi jóge. Xale yaa ngi nii taxaw, te ku ne boroom kër nga fa nga ne, ku ne kilifa nga fa nga ne. Booba léegi nag ñu ngi dégg ku ne di wax, danoo bëgg lu nu wax rek di wax, waaye ñun ñoo war a wax. Li tax nag ñu war a wax mooy am lu nu metti. Li tax ñu war a wax mooy jaale ko waa station bi, mooy kuy danseur ngay percussionniste, foo mën a nekk international bi, ñu ngi lay jaale Aziz, di ko jaale Coumba Gawlo Seck la diva, ñu ngi ko koy jaale, ñu ngi koy jaale Coumba Gawlo Seck bu baax, ñu ngi ko jaale Lay Ananas, di ko jaale Youssou Ndour, di ko jaale Pape Diouf, nga xam ne magam la ci ñu ko gën a intégré ci la bokk, muy Pape Diouf. Ñu bari xamuñu ci Pape Diouf la njëkk a jaar. Di ko jaale Jibi Faye, nga xam ne moo ko gën a jàppale mu dugg ci Pape Diouf. Di ko jaale Wally Seck.
Dafa am soog waaye kon day ñëw.
Di ko jaale Wally Seck bu baax, ndax Wally Seck taxawaay bi. Di ko jaale Sidi Diop, di ko jaale artistes yi nekk fii yëpp, bàyyiwuñu kenn, muy Abou Cibolo, muy Cheikh Diagne, muy Baba Mbeng, muy Tafa, muy Moustapha, ñëpp Bambali, artistes yi Sénégal gépp. Mais ñu leen di xamal ni Pape Moussa ak ñun ñii, li ñu fi indi mooy njaal. Njaal gi ñu fi indi nag, sunu yaay la ñuy jaale si, di ko jaale sunu bopp. Waaye bala ñu cee sori ci ay kaddu, dañuy jox Oumou Sow mu sànni ci ay kaddu, ñu soog a ñëw, ñu jox Oumou Sow. Jërëjëf.
Dina ñëw ànd ak ñi nga xam ne ñoom la Aziz bokkaloon di déggu ci wàllu bii di mooy wàllu fecc. Tey ñoom ñu amul leen naqar, ñëw di fësal seen njaal ci teewaayu Pape Moussa Sonko, Oumou Sow, Ndeye Gueye, Aïda Dada, Ak ñenn ñi nga xam ne ñoom leen àndal ba ci Mor Kumba. Tey nag ñoom ñoo indi seen njaal ngir fësal ko, ñu dékki leen seen kàddu ginnaaw bi ñu gisee maire ba pare. Lan mooy tànk bi? Abdou Aziz, nuyu naa la.
Waaw, auzu billahi mina sheytaani rajim.
Allez, wàccal tuuti sa bopp.
Ñoo ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, di wax ci turu Pape Moussa. Su ñu ko waxee rek, wax nañu association bi yëpp, ba ci Ndeye Gueye, Oumou Sow, Mame Bassine, Ndiolé Tall, Aïda Dada ak xale yi nga xam ne ñoo nekk suñu ginnaaw, ak Khady Diaw mu baax. Bu ñu doon lim duñ fi jógee. Aïssata Cissé ak xale yi nga xam ni ñoo jël cër bi delloo ko Pape Moussa. Di ko jaale tamit suma mag, ndax ki ñu jàppale Aziz ci la bokk, muy Laye Ananas, muy Laye Ananas. Tey nag dañuy wax ci turu association bi. Njaal moo nu fi indi, waaye bala maa wax ci njaal gi, damay wax tuuti rek ne leen dee fu ne lay xew, du Pikine kase. Dee day xew ci àdduna bi fépp, ba ci Europe bi, ba fépp. Yàlla moo dogal, Pikine moo xewle, coow am fi, Yàlla dogal li mu dogal. Ñuy masawu coono waa ginnaaw raay, di masa coono waa Pikine. Ay Pikine ay jaam dëkkuñu fi, ay agresseur dëkkuñu fi, ay nit ñu bon dëkkuñu fi. Man Abdou Aziz Ndiaye, géwél bu civilisé, fii laa dëkk, fii laa yeewoo, di dem fu ne ci àdduna te kenn yabu ma, kon kenn yabul waa Pikine. Ñu bàyyi loolu xel bu baax. Waaye nag association bi benn kàddu rek la ñu am tey, kenn rek la ñuy déglu, muy suñu kilifa, muy Pape Moussa Sonko. Ñoo ngi jaale waa kër Waly, ñu ngi koy jaale bu baax ndax xaritu Aziz la.
Noo ko wax ko wala nga wax ko yow.
Andi, andi, andi.
Seydou, Seydou neen defar na ko.
Mais non, fii lay toog, fii lay
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.